Mbër nga woon daa dégg.
Da maa dàq bëre Mbaye Guèye ak Modou Lo.
Dégguma.
Bakkanu suma ndey bi ma jur.
Yaa dàq bëre Mbaye Guèye.
Waaye du ma seen morom, ñoom ñëpp daan naa leen. Xam nga tamit du toog di wax yoo xam ne ñi ko fekke woon a ngi fi, kenn deewul.
Lan nga mëne woon?
Man dama daan kolma.
Kolba.
Kolma.
La mooy kolma?
Bu suñu roofoo.
Waaw.
Dama lay croiser ci kaw, téye sa loxo ndejoor. Dóor la padd nga jaaxaat.
Laa ilaha illallah, loolu mooy kolma.
Waaw.
Ak ban?
Dama daan mboot.
Mbot, waaw.
Di sukkër bi. Di caxabal.
Waaw.
Di téq. Di lalli. Di wër ndombo. Di enchaîner. Di la daan ci loos.
Xale yi mënuñu loolu.
Kenn de laa gis mu def ko.
Sarko.
Muy Moustapha Gueye keroog ba muy bëre Xaadim Njaay. Kenn laa gis mu def ko, mooy Moustapha Gueye ba muy bëre Serigne Ndiaye. Ba mu ko daanee.
Waaw.
Waa Fass yëpp dañ na bëri Ipolo.
Yow tamit nga dem ba ne yaa dàq bëre Mbaye Guèye ak Modou Lo.
Mais du ma taxaw fii déggoo li ma la wax.
Noonu dañuy waxtaan rek.
Dama ne yemuñu ma fii.
Si bëre.
Tey jii bu fekkoon Ipo Ngari dellu si na.
Waaw.
Boo ma joxee Modou Lo doo am 2 minutes. Nga jox ma Balla Gaye doo am 2 minutes. Mbiita Ndiaye mënoon ci Fass mosuma daan. Kenn rek laa mosul daan, muy Birame Ndiaye.
Père Birahim.
Te da daan bañ ma daan ko. Ndey na nettali bi lay doon bañ mooy tey jii.
Da doon rasu xanaa wala da doon téye boppam?
Daf ma dul ñemee song. Parce que man ku riir di ñëw rek maa la mën. Loolu Yàlla defoon na ko ci man.
Xeetu bëri bi bëri woon si yow tamit.
Non, don la, comme ni muy wax di nekkee don ci man. Da ma jox la anecdote.
Allez-y.
Maro Balde dafa ñëw Fass.
Maro Balde.
Benn champion jóge Gambie. Waa Fass ak may dégg. Daan mbiita ci guddi gi. Daan Papa Gueye rakku Mbaye Gueye. Daan Sadio Camara. Daan ñépp. Te benn àjjuma la woon. Làmb ji tas. Ñu dem, Mbaye Gueye na ma il faut nga jël Maro ngoona. Ma ne ko lu tax may jël Maro? Mu ne ma daan na gaa yi, léegi succès bi yëpp moo ko nar a jël. Te Fass loolu baaxoowuñ ko. Bu ngoonee nga jël ko, yaa ko mën. Ngoon jot samedi, ma ñëw laaj Maro. Maro ne du ma bëreeg yow. Du ma bëreeg yow ndax yow waxkat nga. Ga làmb ji yuuxu ne ko di nga bëree di nga ba mu ñëw bëreeg man. Benn combat boobu, guddi googu keroog la am, keroog la làmb ji jeex. Dama ko téq, dama ko róof ci kaw arrière, mu topp ma, ma kol ma ko.
Saa
Ma dem Mali ànd ak ñoxo baay mii, du ma bàyyi ma fen. Daan champion Mali, làmb ja tas.
Champion Mali daan nga ko.
Maa daan Senghor, champion Mali.
Senghor la tudd.
Senghor la tudd. Ma dem fa. Ñu boole maag moom. Ma daan ko. Dem Yoof toj ko, dem Pikine toj ko. Donc bëri dem sama don la. Boole ko micro bi. Kon lambaloog laa, man maa génne moo lambaloog. Ba ñu naan lambaloog, lambaloog.
Lambaloog, lambaloog.
Te ndem si Yàlla booy naar Fall moo daan wax lambaloog, ma jël ko ci moom. Nit boo jëlee ci moom dara da nga koy wax.
Dëgg la.
Bi ma nee premier combat de la soirée. Ba léegi looloy continuer.
Billaahi.
Ay ca ay ca, ba léegi looloy continuer. Quatre appuis jël la. Ku ñu dóor nga daanu.
Jël la.
Règlement bi change, dañ ma jël ba nga xam ne. Man léegi dama ne alhamdulilah. Mais c'est pas comme ça aussi. Nit ki doo ko fekk ay mag di liggéey, mag ñoo ko bàyyi liggéey ci làmb ji ba toll ni ñu kii, ñu war ñu defal njukkal, ñu génn ay xale yu ndaw nga leen di puus ci kaw naan demal, mu ñëw naan sa man maay géwélam. Ma ne ko làmb amul géwél. Làmb amul géer ak géwél. Milieu sportif la. Niñ ne matinal sportif.
Waaw.
Mais soirée aussi sportif. Ah.
Dëgg la.
Mais bëgg ne damay jël place làmb, lan lañ am? Man buñ ma ci joxee baax na, buñ ma ci joxul baax na, amul tax. Li jiitu millions yi di am. Maa ngi ci làmb ji di randang, xam nga randang?
Dégguma olof boobu.
Randang, randang, randang.
Di tëgg.
Di tëgg. Góor gi Daouda Mbay mi bàyyi Masax Mbay moo daan ñëw di sàjji arène sénégalaise.
Waaw.
Léegi du ma jay son bopp, j'étais parmi les meilleurs élèves de ma génération. Mais Affaire art bi dugguma, tëgg bi talatuma sax jàng. Bu ñuy sàjji rek may dem làmb ji. Sàjji mooy le matin lañ daan tëgg. Ma dem. Paa bi, xam nga doo am ku ko tëggal, daf may encouragé. Di ma jox weccet ay 3 dërëm ak ñe, ma nekk fa randang randanga.
Rang dang, waaw.
Taw ranganga rum taw randang ba làmb ji fees, 2 heures ma ñëwaat.
Ngay rang dang rek.
Ba randang ba làmb ja tas, ma ñibbi, te duñ ma ci jox dërëm.
Dërëm.
Kon làmb joxuñu ma ci dërëm.
Dëgg la.
Même 50 000 yi ma la wax sax, du toujours de.
Non, je sais. Waaw.
Du toujours de. Parce que gor su nekk gor nga, doo ànd ak nit ay ati ati at at ba xëy defaloo ko benn teraanga. Dem jël beneen nit teg ci kawam.
Dëgg la.
Kooku xamul làmb, xamul dara. Donc man découragé naa ci làmb. Dama ne woon sax léegi naa toog sama kër rek quoi. Parce que ñii ma ko séqal daal, bu ñu nitewul it du ñu ay gor quoi. Ngay ànd ak nit mu lay jàppale, kenn xamu la. Am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci làmb ji, man ginnaaw Yàlla sama làmmiñ a tax ñu xam leen. Diw nangam di la wax lu baax. Ba nga siiw, mais boo siiwee dootoo ma xam.
Dootoo. Léegi dafa am sànq da nga ne yaa dàqoon bëre Mbaye Guèye ak Modou Lo. Modou Lo boobu laa bëgg ñu des tuuti. Modou Lo mooy roi des arènes depuis 2019, on est en 2024, mais am na benn jamono joo xam ne da nga ne woon gisoo Modou Lo nekk roi des arènes. Lu waral loolu?
Mais boobu temps, lu diis a nekk ci kanamam.
Lu diis.
Waaw, yu diis.
Yu diis.
Ñoo nekkoon ci kanamam. Bombardier nga fa woon. Modou Lo mën na daan Bombardier.
Jamono jooju.
Waaw. Bañ leen boolee Demba Diop, nu mu demee?
Bombardier da ko daan.
Voilà, foofu laa koy waxoon, ma ne Modou Lo li ci kanamam, ñoo koy baare ba du mën a nekk roi des arènes. Mais roi des arènes bi ni mu ko amee tamit, facilité ngi ci.
Facilité.
Waaw.
Ah, lu tax nga ne facilité?
Bu ñu jëkkee bëre ma daan. Sama xel mooy gën a dal sa xel.
Mais jàppoon ne dafa ñafe xuus.
Déedéet. Dafa daan Eumeu Sène. À la manière. Dem ba à l'usure mu daan ko.
En 2014.
Combat ñu mu waroon jaar nii, kii jaar nii, Balla Gaye daan ko, mais ñu joxaat ko Eumeu Sène.
Loolu nga jàpp ne facilité la.
Wa ba bien sûr, facilité la kay. Bu fekkoon combat jànq la, nga xam ne léegi dañ ne Modou Lo Eumeu Sène pour la première fois. Bu ko Modou Lo daanee, woy woy wa dina gën a rëy. Mais dañoo bëre, yàggul même pas 2 ans nga bëgg leen boolewaat, ah. Mais Waaw.
Ah non, am na 5 ans de. Dañu bëri 2014, bëriwaat 2019.
Mais gis nga, ki la njëkk a daan, toujours xelam mooy gën a dal. Modou Lo daan na Eumeu Sène. Ñu boolewaat leen.